Conférence lëmm wala waxtaanu lëmm ci Cheikh Ibrahim Niass, pour rek gën koo xam, pour gën koo mën a roy. Daayima ni ma koy defee mooy am naa fu ma koy jaar, mooy document. Gis nga, maanaam bu ma neexoon ma toog fi di wax lu ma wax ngeen gëm ko, mais nag kum neex poser une question, lu ma wax rek dafa am fu ma ko teg, ndax mooy suma sëriñ, mooy suma baay, mooy suma royteef. Mais nag ñaari yëf moom wóor na ma te na ko ñëpp xam: sëriñ du doon mukk morom, mais nawle la. Sëriñ du doon mukk morom, mais sëriñ nawle la. Lu mu bañ war nga koo bañ, lu mu bëgg war nga koo bëgg. Bu amee million nga am 1%, baax na. Waaye nag di wax ci sa nawle, di wax ci loo xamut, wala nga xumbalal ko taalibe yi rek ñu naan baraam ko fekkee, du waxuma loolu.
Fësal mbiru Baay Ñas ngir dimbale jaam ñi.
Gone yi dégg leen.
Suñuy wax ndax ndaw ñi ñu tax di wax.
Bàyyi mu ne wax ji ndaw ñi ñoo tax ñuy wax.
Alhamdulilah. Kon nag dama doon tasis waxtaan wi, wane ne lum gudd gudd, lum gàtt gàtt, génnul cadre ad daawatu ila Allah, rapport diggante sëriñ ak taalibe, rapportu daawa ila Allah, rapportu jàngalekatul islam ak ka muy jàngal yépp mooy rapportu daawatu ila Allah. Daawatu ila Allah yi xanaa dafa am ñu ci magante, am ñu ci ëpplewante, am ñu ëppante tawfiq, mais mooy mission wu jullit. Cheikh Ibrahima Niass mii da ngeen ko gis ci kanam tuuti, daf ñu daan wax buy jàngale ne woote jëme ci Yàlla ñépp la war, waaye nag bu ca kenn gàddu loo munut, bu ca kenn dugg ci loo xamut. Wante bi yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, Yàlla ne ko: yaa ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika. Yow mi ma yónni ngay ar rasulu, amee suma message, gannaaw boo nekkee nabi yu ma déey la mbir mi, sant la nga jotal ko, mooy nabi yu, mooy rasulu, jottali li ma la wax. Mu ne boo ko defut kon jottali woo. Su ko Cheikh Ibrahima Niass daan firi, mook ulamaaw yu raasixoon yépp dañ naan soo ko defut ci nattale ju yàqu, ndax xam nañ ne foog mu def ko. Yonent ci boppam daf ñu cee boole, mu ne ñu ñépp bam ne balligu anni walaw aayatan, balligu anni walaw aayatan. Yéen ñépp itam, jullit bu mu mun di doon, góor ak jigéen, soo xamul lu may benn aaya sax, fexeel ba communiquer ko. Mooy li ngay fekk ci biir wal asri inna al insana la fi xusrin illa alladina amanu wa amilu salihati wa tawasaw. Mooy aaya bi nga saar wu gàtt wu gudd woowu nga xam ne saaba yi ñaare ku ci dajaan ak sa morom ba groupe ba groupe, bala ñoo tàggoo jàng ko, ba am ñu foog ne sax ak léemu la. Alxuraan mën naa léemu, je n'en doute pas, waaye nag fàttali leen ci jublu ñoom, ndax Yàlla waat ci lim tuddee al asru, ndax jamono ji yonent dund foor bam di ci waat, wala soppandiku jamono ak kiimtaanam moom lay won nit ñi. Waaye ala kulli xaal waat na ne nit ñépp ñépp kenn mucc ci, ñépp ci perte lañ jëm, lu may ñeenti catégorie mu mat a xam. Illa ladina amanu, lu ma ñi nga xam ne am nañ imaan, gëm nañ Yàlla ca na ko Yàlla santaane, billahi zaatan wa sifaatin wa asmaan wa afaalan. Ñeenti pe yépp nga wéetal ko ci, wéetal ko ci jëmmam ji, qul huwa allahu ahad, wéetal ko ci meloom yépp, laysa kamislihi shay'un, wéetal ko ci jëfam yépp, laa yusalu amma yafalu, wéetal ko ci turam yi, fad'uhu biha wa daru alladina yulxiduuna fi asmaihi. Amanu, ku gëm mu ne perte moom te doo perte, ku topp ci itam du perte. Wa amilu saalihaati mooy bañ gëmee def nañ nañ koy firee ca daara ya, def nañ farata ak naafile yi. Suñ koy yombal ñun te bañ ko ñu kii, dañ naan def nañ ci farata ya lañ man, def nañ ci naafile ya lañ man, ndax lu baax du jeex.
Yonent mu ne: ida amartukum bi cheyin fatu minhu mastataatum wa ida nahaytukum an cheyin fajtanibuhu. Lu ma leen sant ci lu baax, def leen ci la ngeen mën, ndax Yàlla du yokkat fekk yokkatu leen. Yonent ko wax. Su ma leen teree nag, bàyyi leen. Mën ngeen a naan meew, naan leen, mais waxuma ngeen jeexal meew àddina bi. Su ma ne bu laal poison, bu ko laal. Loolu mooy xadis bi. Wa tawaasaw bil xaqi nag moo indi daawa ila Allah. Li ngeen xam, gëm ko, di ko jëfandikoo, na ngeen ko dénkante, na ko ku nekk dénk sa morom. Wa tawaasaw bi sabri nag moo ñëw pour boucler, ndax ku xas xam lu baax, gëm ko, nekk ca, woote ko, muñ nag moo ca des. Muñ lu bon ba doo ca dem, muñ lu baax ba doo ko ba. Te itam nga xam ne ci Makka ba léegi, asru nubuwati ba léegi, ku xam lu baax nekk ca, ku ko faalewul yaay kalam. Foog nag sabru bokk ci. Kon nag daawa ilallahi moo ñu indi fii. Daaira baax na ci Sénégal, ndax creuset la boo xam ne ay nit a ca daje ñoo xam ne am nañ affinité te xam nañ lu leen tax a jóg, ñuy dimbalante, di laayante biir, mais war nañ di jàngalante. Lii forme jàng la. Boo demee tuuti gannaaw ba Faidherbe bi ne cëpp ci Sénégal, ba lu yàgg yàgg gannaaw gi, xam nga ne amul benn Français bu amoon ci planification am lu fi bàyyi l'islam, may ko fi doole ba tax ñu mun a daje fii tey. Lu fi am rek du ñoom, Yàlla la. Kon nag daayira bi woote ak bépp daayira buy daje ngir Yàlla, maa ngi leen di ndokkeel. Mais bii nag maa ngi koy ndokkeel ci kaw dëkkandoo yi nga xam ne seedeel nañ leen, surtout imam bi seedeel na leen jàkka ji. Yonent Yàlla Muhammad nee na ku ngeen gis rek mu miin jàkka, seedeel leen ko imaan. Ñu ne ma boo ñëwee na nga waxtaanee lamaxaatun an xayaati Cheikh Ibrahim Niass wa amalihi. Dafay kilifa gu sigilaaga, mais kenn la ci jullit ñi. Ki gën a ndaw ci ñun war nañ ko mun a waxtaanee bañ xam lu nekk ci moom, luñ mun a roy ak luñ mun a jàng. Waxantuma moom. Surtout Alxuraan, waskur fi kitaabi Ismaila, waskur fi kitaabi, pour dafa bañ ñu fàtte ñu baax ñi. Te nag xaw ma kenn, mais taalube moom war naa xam lii may wax si. Noo gën a xamee sëriñ ba, di ko gën a bëgg-bëgg gu valable, gu am njëriñ. Yéegal noo gën a xamee yonent bi, di ko gën a mun a topp, di mun a gën a jëriñu ci moom. Yéegal noo gën a xàmmee Yàlla, di gën a nekk jaamam, te yépp a ca njaam ga. Saaba yi nag ñoom def nañ li leen war, ndax comme bërki dem ci université lañ doon waxtaane le portrait du prophète de l'islam à travers les écrits de Cheikh Ibrahima Niass. Waaye xam nga dañ commencé woon ci siira moomu sax mooy lan, fu ñu ko jëlee, bañ xam ne ndeketoo li ñuy nettali ci yonent bi yépp dafa wér cëng, melu ni yenn xeet yi wéroon nga xam ne asaatiru la wali na lañ ràbb dugal ko ci université yi bañ di ko jàng, fekk wóoy bii nag saaba yi dañu demoon ma ne ba am na jëmmi jamono konte na ñaata kawar a weex ci sikkin yonent bi ak boppam bi, pour que koo xam ne yow yaa amee njub mi, Yàlla ne ci yow lañu war a roy, xam nga amul benn séquence boo war a nekk secret ci sa biir dund. Noonu la yonent meloon ba nga xam ne daf ñu baaxe ba ci biir néegam alayhi salaatu wasalaam, moo soxnaam ca biir néegam, ca kaw lalam la muy jàng balaa dem ci soxnaam, jàngal na ko jullit ñi. Allahuma jannibna sheytaana wa jannibi sheytaana ma razaqtana. Allahuma jannibna sheytaana Wa jannibi seytaana ma razaqtana. Yàlla, Yàlla nag ñu soril seytaane fee, te suñ ànd gi loo ñu ci wërsëgal, Yàlla bu ko seytaane melal dara. Boo doon dem nag ci histoire ñu baax ñi, ñi nga xam ak ñi nga xamul, koo ci gis ku seytaane sori rek, da nga ko xam ci dundam. Kon nag ni saaba yi def bañ xam yonent bi, xam saaba yi. Bilaal mi ñuuloon, naay woon a ñu mus ko jaay comme jaam, mu mës a na mu naay woon a passé ci histoire, kenn du ko xam. Tey jullit boo gis ñaare benn, ñaar, ñett xam nañ kuy Bilaal Ibnu Rabah, muazzin rasulillah. Noonu nag moo ñu war ñun ñëpp. Du baraam rek ci géew bi de, du daayira bi. Képp ku topp nit ngir Yàlla, war ngaa fexe ba xam ko. Su fekkee ku wéy la nag, koo xam ne uy ji na woote borom ba moo rawate. Bu dee koo xam ne dafa bokkoon ci axfiyaa yi, ndax am na ci jaam Yàlla yi ñoo xam ne na mbir ma demee te dafa am xaqiiqa bu tax ñoom feeñuñ, mais jëm leen a ut. Waaye nag bu dee ku ne fang ni Cheikh Ibrahim Niass amul vie privée, du lekk moom kenn, du tëdd ci waxtu daanaka, day tukki di ñëw, di jàngale, di waare, di bind, di taalif, nekk ci ay maaraka. Soo ko xamul nag, fekk taalibeem nga nag, wax dëgg Yàlla, yaa ngi may bëgg a jaaxal. Waaye nag gan xam, xam nga xam am na, xam am na. Mën nga am sëriñ xam ko ci kaw la nga ca mën a xam, loolu rek tax ñuy wax. Mais nag loolee nga xam na doon xam. Waaye su ma ñëwoon te naa ne Cheikh Ibrahim dem na Màkka 100 yoon, ñu ne ah, kii li mu wax dëgg la, ndax moom moo ma nekkoon te dundu 100 at, naka lay demee Màkka 100 yoon? Xam nga lu mënta yooyu nag dafa am. Moo tax ñu bëgg di waxtaanee lii may wax si nii, du waxtaan ndongo daara ci ni ko nit ñi waxee. Waxtaan bi dama bëgg mu am méthode académique. Xam nga, gannaaw bu ma ñaanee Yàlla defal ñu tawfiq ñun ñëpp nag, ñun ñiy wax ak yéen ñiy déglu, yal nañu Yàlla defal tawfiq. Daan naa dégg Cheikh Ibrahim Niass mii ñuy wax, muy bëggal nit ñi ne Yàlla dana xool jaamam ci barab, gërëm ko te dootu ko mere. Yal na ci géew bi bokk. Ku fi génn rek di ñibbi, Yàlla nga yóbbaale un plus boo xam ne buñ la peese waatoon foofa nga gën a diis ci mbaax ak yoon. Et lii moo tax ñuy waxtaanee conférence lëmm wala waxtaanu lëmm ci Cheikh Ibrahim Niass, pour rek gën koo xam, pour gën koo mën a roy. Daayima ni ma koy defee mooy am naa fu ma koy jaar, mooy document. Gis nga, maanaam bu ma neexoon ma toog fi di wax lu ma wax ngeen gëm ko, mais nag kum neex poser une question, lu ma wax rek dafa am fu ma ko teg, ndax mooy suma sëriñ, mooy suma baay, mooy suma royteef. Mais nag ñaari yëf moom wóor na ma te na ko ñëpp xam. Sëriñ du doon mukk morom, mais nawle la.
Gune Baye Niass TV.
Sëriñ du doon mukk morom, mais sëriñ nawle la. Lu mu bañ war nga koo bañ, lu mu bëgg war nga koo bëgg. Bu amee million nga am 1%, baax na. Waaye nag di wax ci sa nawle, di wax ci loo xamut, wala nga xumbalal ko taalibe yi rek, ñu naan baraam ba ko fekkee, du waxuma loolu. Moo tax alwathaiqiyatu wa shahada. Dama bëgg su may wax am naa référence ci lii, mooy yim daan wax moom Baay, ak yim daan bind, ak yim daan def ba di ko gis, ak ñi ko gis wax ma ko te ma xam leen. Mun naa gën a yaatal, waaye xam nga loolu ci document moo gën a wóor. Am naa style bu ma koy defee, mooy lan? At-taysiiru, at-taysiiru wal wuduux. Nu mu gën a yombee rek, noonu laa ko bëgg a waxee. Nu mu gën a claire rek, noonu laa ko bëgg a waxee. Parce que itam wax pour ñu dégg laa sax. Moo tax nu mu gën a yombee rek. Moom daan na wax ne: walam akun ujassimul maana wa tuxzaful xikam. Nee na buy wax du ngandal wax ji, di xóotal baat yi, di jafeel maanaa yi, daf koy yombal, te pourtant mu ne xikma toong ca biir. Loolu laay jéem a roy. Kon nag looloo tax luñ ci jublu nag mooy gën koo xam rek.
Gën ko mën a roy. Ci biir méthode bi dama ciy faral di daw ay karaama, ay karaama. Wali yu boo gis, Yàlla dana koy may ay karaama. Karaama itam dafa neex xolu jullit. Waaye nag su ma la waxee ak karaama, ndax mën ngaa roy bàyyi ci karaama? Mënoo ko. Waaye nag su ma la waxee na mu goree, na mu yiwee, na mu fonkee Yàlla, na mu fonkee xam, waaye xam ngir jëf, na mu mel ci doomu aadama, noona jikko yooye war nga cee jéem la nga mën, te loolu moo lay jëriñ. Wa lakum fi rasulillahi iswatun xasanatun liman kaana yarju llaha wal yawmal axir. Naka noonu, parce que sëriñ si ñoom ñooy warasatul anbiya. Ah, bu dee loolu nag, kon bismillah, nañ dugg ci géew bi. Gis naa ne dundam ngeen wax, tënk naa ne xayaatun mubarakatun bi kullil maqayis, xayaatun mubarakatun bi kullil maqayis. Dund la woon boo xam ne Yàllaa ko barkeel ak foo ko natt rek, dund bu am barkeel. Kum neex nga laaj ci, waaye leer na, jarta laaj. Am na ay jëf yu màgg yum def yoo xam ne daf cee am tawfiq yu bari, rëdd na ko àgg ca. Ba benn bés nag mu jël xalimbaam, bind ko ci benn photoom, yónnee ko docteur Omar Farouk ca Beyrouth. Kooku mool ko, indil ko taalibe yi. Waaye nag la taxoon ñu bari mujjuñ ko xam, dañ gis rek photo boo am ay bayti fa suratu Ibrahima tubqi tadakura, ba mu wax ca ne ida dafanuni fi turaabi taxaddasu laqad kaana yanwi lxayr. Mu ne bés buñ ma suulee, ku waxtaan te wax dëgg, danga ne ah, bëggoon na dëgg de, bu eggul fa mu bëggoon itam bi lay jàmm rek la bëggoon. Kooku loolu. Kon nag kan mooy Cheikhul Islam Hadj Ibrahima Niass? D'abord, booy waxtaan ak nit koo bëgg nit ñi xam ko, xam ak xam, da ngay fàttaliku quand même yam def ci jamono jum ko def. Xam nga ku juddu tuuti avant 1900, parce que 1900 moo siiw, mais jiitu na ko ci 2, 3 at. Siècle ba la ca yi ca mujj mujj, 2 at yu mujjee ca la gañe àddina. Mais nag bi mu gisee ñu bind 1900, mu ne jarta far, ndax taarix yàgg naa werante ci la gaañoo bés bi la juddu, garaawut. Waaye xam nga 1898 masalan, ba bi Maam Alaaji Abdoulaye Niass di génn àddina 1922, ak ba Baay di taxaw ñu nangu koo jiital, mu am ñu ko topp nag enfin 1929 ca fin ba, muy imaamul fayda. Diggante bu jafe la ci Sénégal ak ci Afrique yépp ak sax ci monde musulman. Moo tax foog ñuy fàttaliku loolu. Boo yaroon sa doom ci pegg masjid rasulillah, mu màgg bëgg Yàlla, bëgg yonent bi, bëgg lu baax, xam nga tumuranke woon. Mais nag tubaab yi ñëw suñu réew pour coloniser. Yow mu wóor la ne kii coloniser dafa ñëw pour njëriñam moom, du pour su njëriñ ñun. Te l'islam di doole, ñoom ñépp ñu xam ko, ndax jàng nañ sociologie bu yaatu, jàng nañ histoire. Ku la not nag, lépp lu lay may doole dafay bëgg doo ko am. Moo taxoon ñu bëggoon l'islam néew doole. Diggante booba nag ba mu gënee àddina ba ni mu nekk imaamul fayda, diggante bi jàng fi, xam fi, ñu xàmmee ko fi, loolu Yàlla rek moo ko mun a maye. Parce que un pays colonisé lañ ko doon préparé du loolu. Te gis ngeen ñeneen ñi feneen, mun naa ci egg ci kanam ci xew-xew bu am solo ca Beyrouth bu fi xajee. Kon nag jamono ji yombutoon. Barab bi mooy Sénégal. Sénégal bu bokk ci AOF, Yàlla daf ñu may benn équation bu jafe woon, mooy l'islam daf fee yàgg, nit ñi itam bëgg ko, mais xam-xam bëriwu fi, ay benn benn ñoo am xam-xam, te l'islam mënta tàggoo xam am néew fi. Foofa nag mbooleem foyer yi nga xam ne yar nañ jiwu wi tas l'islam ci Sénégal ak àddina bi, ñoom ñëpp jar nañoo félicité. Maam Hadj Abdoulaye Niass à coup sûr ci ñooñ la bokk.
Te nag amoon na benn climat boo xam ne maanaam lu baaxut a gënoon a yomb pour nga jàpp ci lu baax ba nit ñi mujj la ci fekk, ne la wóor na waaja daj na lu mburu dajul ci taal. Prenons un exemple. Dégg naa maam Hadj Ibrahima fi nga xam ne sax moom bokk na ci ñi fetalante ak français yi jamonoy Saïd Mati, cheikhul islam la woon, mais mujahid bu jéggi dayoo woon ca maaraka ba. Dafa mësa bi mu ñëwee ba installé Kaolack, enfin tubaab yi, commandant Kaolack daf ko mos a invité mu gis benn film, daf ko bëgg a invité pour mu gis benn film ci cinéma yu ñàkk fayda yooyu nekkoon Kaolack, bag yi di ay ciment. Mu ne man duma dem. Mag ñi nag ñu bari ñëw ne ko yow ñii fi nga jaar ak ñoom tubaab yi jaru ko, demal rek, demal, du la wàññi dara. Mu ànd ak benn taalibeem diw dem, kooku toog ci peggam, mu ne ko waxtu woo déggee ma kàbbar rek rotalal ma ab per ci sa kurus yow. Ndekk góor gaa ngi ci ay salaatul faatihi li ma ughliqa, nit ñaa ngi seetaan ñoom film bi, gisu ca dara, gisu ca dara. Mu ne bañ ba lamp yi tàkkaat ñu tàccu, mu ne ah, ñu ne jeex na, mu ne xab dañoo bëggoon ma gis seen caaxaan yi, waaye liñ ma doon woon gisuma ci dara, te jàng naa fi nangami junne salaatu faatihi li ma ughliqa. Kooku si maanaam dafay am temps boo xam ne da ngay bañ soo munta def dara lu positif nga def dara lu négatif, te loolu sax lu positif la. Moo tax dama bëggoon ni jamono ji jafe woon na.
Fësal mbiru Baay Ñas ngir dimbale jaam ñi.
Lu nekk yomboon na fa lu mooy luy dimbale dëgg. Alors nag mu nekk ci famille boo xam ne laajal histoire Sénégal yépp, usratu diinin wa tadayunin wa ilmin wa daawatin wa jihaad. Benn point bu ci manqué rek laaj moo waaw. Famille bi Cheikh Ibrahima Niass bokk yaroo fa, famille diine la ñoon, ay jullit lañ, famille tadayun lañ, dañu jàppoon ci diine, fonk ko, ndax du ko doon jullit rek def te lu ñuy nettali. Famille xam-xam la woon, mun naa ci wax lu gudd. Maam Alaaji Abdoulaye dafa firi alquran, di ko firil nit ñi, di ko firil nit ñi, ba compté nañ 100 yoon ak xawma ñetti yoon yu mu firi alquran minal baqari ba naas. Nga xamee ci ne daan na firi alquran léeg-léeg lu ëpp benn yoon ci am at. Dafa demoon ba gis nga Jalaalayni, maanaam nasu alquran beeg baat yi ko firi ci diggante yépp la boole woon mokkal. Kon nag albaladu tayibu yaxruju nabatuhu bi izni rabbihi. Waaw, bu suuf si baaxee, fertile, jiw wi baax, kii bay mën a bay, su gàncax gi baaxee kooku tumuranke woon. Maam Alaaji Abdoulaye mi bàyyam am nañ ci benn témoignage bu sëriñ jaamal bu mag ba, góoru Yàlla gu am wusnu, ñoo bokk aj atam. Moom moo ne, sëriñ jaam moo ne, maa ne sama xel ku toll ni Xaaj Abdoulaye Niass ci diine, ku ànd ak moom ci barab yu sell yi, war nga bàyyi xel ni muy ñaan. Xam nga loolu mooy bëgg baax. Mais nag lim ñaan de bëri na, waaye ca Makka, ca Medina, ca Minan, ca Arafat, ca Musdalifa, fu mu dem daal lu mu ñaan boole na ci ñaan doom ju baax, rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyibatan innaka samiu du'a. Ay alxuraan yi ñaan Yàlla ngirti lu baax, ngirti lu baax, ngir kuy taxawal diine, ñu am jom, am ngor. Ah, ñaan bi def naa ne nangu na. Waaw, te ñaan jarta xeeb yéen sumay mbokk góor ak jigéen. Ñaan ndax yonent Yàlla Muhammad moo ne ana daawatu abi Ibrahim, man maay ñaan ak suma baay, maanaam suma maam yonent Yàlla Ibrahima, bam ne rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum, bam tabaxee Kaaba gi ni ko Yàlla sanc ko di ñaan ñaanam yu bëri ya, boole na ci Yàlla tey arab yi yal nañ leen yónnee nag yónnent bokk ci ñoom di arab, pas yónnent banu Israël. Mu ne man la ma ne ñaan su ma nee meññ yónnent bi, kon ñaan du ca. Maam Alaaji lam doon ñaan itam, wax dëgg Yàlla, ñi ma gis ñëpp ñu nekk ngir tam, rawatina kii ñuy wax nii, kon ñaan du ca. Waaw, Moo tax qul maa ya'ba'u bikum rabbi lawlaa du'aa'ukum. Alquran nee na bu ngeen dul ñaan Yàlla, Yàlla faalewu leen. Ah, mu sosu foofa, sosu gu wér wér wér, nashatan saalihatan, ci benn climat boo xam ne lañ bëggoon mu doon mën na fa am. Te kat du kéem daal diggante Léona Niassène, Kossy, Taïba Niassène. Waaw, daanaka lépp dafa simple. Mais nag mu teel a mokkal alquran te musu koo fàtte. Il faut retenir ça. Loolu yonent bi nee na boo mokkalee alquran taxaw ca de, moo raw gëléem gu dàngal. Ñi ko mos mokkal xam nañ li may wax. Mokkal ko ba mu jigi mu mun koo firi, mu jigi mu mën koo firi, di ko jëfandikoo, def ko muy sacerdoce su dundam. Loolu itam war nañ koo xam, parce que alxuraan loo ci am baax na. Lixlaas bu ko xeeb, ndax boo ko jàngee ñetti yoon, Yàlla daf lay may yoolam ku jàng kaamil. Waaye itam boo ko jàngee dégg ko, da ngay yëg ne maanaam boo xaajoon yi ci lislaam, ñetteel bi yépp représenté na ko, mooy tawxiidu zaat. Yàlla may ko un éducateur hors pair, mooy bàyyi amul complaisance, daf ko jàngal, yar ko, bés bu mu ko waree gànjañ gànjañ ko, waxtu mu ko waree wax lu neex lu koy sawar la wax ko ko, def ko taalube. Ku def nag doom taalube, yaa ngi jàngal nit ñi yoon wi. Mu am chance ndax wax foofa ci nit ñi ko nettalee, ndax suma papa ma nga nekkoon ci digg géej ga ci kër Maam Alaaji. Moo tax dañ ma wax ne boobu foo geestu rek gis nga ku la encouragé ci Yàlla. Ba am ay xale yu jigéen yu fa nekk, benn gan ñëw fa, xaw ma chercheur la xaw ma, dajale leen ñoom bàjjen Faati, ñu ne yooyu dajale leen foofu, ne leen jeune fille, kaay leen saaga ma fay leen. Ñu ne indi indi, mu ne ayca, ñu ne saaga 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 saaga, xamuñ saaga. C'est-à-dire illo la woon boo xam ne mujj na meññi, mu gaaw a am li nit ñi am buñ demee ba ci kanam. Dafa gaaw a am nubuux, nubuuxan mubakkiran, njàngam dafa gaaw a feeñ. Duma ci dem ndaxte dafay gudd, mais jëlal benn misaal pour kenn ku fi nekk rek te nekk daara. Su ma ko waxee téere bi ñuy wax Maqaamatul Xariiri ci littérature arabe bi ñuy jàng ci réew mi ci Maroc ak yooyu, daanaka mooy stade suprême bi ko magam di jàngale. Kenn ci magam yi moom du dem ca dërs ba. Am ko ne lu tax doo dem ci dërs? Mu ne damaa gisul ci maqaama lu ñu war a jàng ci sëriñ. Ah, kooku ne ko gaañ tey mu la kay yomb na ko. Xam nga challenge moom da ngay uyu rek. Mu ne ko maqaama mu ñëpp a ngi toog naw la. Mu jàng muqaddima bi comme ni ngeen ko xamee ba mu jeex, maqamatul ula ñaxaw saa mën ko doy na yow mun ngaa bañ a ñëw. Nag gaaw naa jiite ci lislaam, ndaxte fekkee ne firim magam Baay Xalifa, gis nga ni may gaawee mujj gi, xam nga day répéter nit ñi li ñuy wax daf diw ñuy toppul. Bu sëriñ bi jàngalee ba tas ko, ñu demaat nag ci beneen géew nag, foofu gën a libre nag, ñu di ko répéter ci keneen, moom muy répéter nit ñi, ñu bëri faf bàyyi dem ca dërsu cosaan ba di xaar répéter bi. C'est que dafa généreux ci xam-xam. Laaj ko ñun ñi bokk ci yim jàngal. Waaw, am na suñ benn mbokk bu baax ci benn tarixa bu dëkk ak ñun, beneen bu dul tijaan, di ko déglu ba mu yàgg mu ne ah, mooy lii ku ko jàngal sa taalibe noo koy élifee nag? Ma ne ko man ngay laaj, ma ne ko lii nga koy élifee, li nga ko jàngal ko kenn jàngalul kenn. Ok, la cause est claire. Mu am 22 at u ñett u ñeent ci ron baayam, avec une particularité, mooy Maam Alaaji rek kay sëriñam, moom rek ko jàngal. Nee na bés bañ robee bay bay li ñuy wax ñoom booba, ci laa gëj a jox, ci laa gëj a ubbi téere ci kanam sëriñ mu di ma jàngal.
Loolu itam may la. Maam Hadj Abdoulaye Niass, am na ku ko tuddee ujubatu zaman, wax na dëgg, parce que dafa di góor goo xam ne musta dund ci fenn fu am propagande. Ku yëm nit sax doo ko wax. Xanaa naar yi fi ñëw rek di ko tagg ci woy, waaye moom daal jàng, jëfe, bay, dunde nag taxoon nag di bañ lu bon, di bëgg lu baax. Xam nit, xam nit, ñàkk xam nit, ñu bëri moo yàq seen vocation ci daawa islamiyya. Ndax da ngay gis nit teg ko malaaka wala nga teg ko seytaan, te nit du malaaka, du seytaan. Nit ku xamagul ku feebar la. Waxtu woo dóoree ku feebar rek tooñ nga ko, parce que li muy xaar ci yow du nga dóor ko, da nga koy faj. Moo tax Maam Alaaji mi ngi nekkoon loo mun a tuddee tey booy làkk tubaab une force tranquille, moom la woon, amul yëngatu, waaye rek ma ngay dem rek, ma ngay dem rek. Di moom yàgg nañoo waxtaan ci taarixam, am na sax yuñ ci bind. Bés daayira bi dana mës a déglu kuy Maam Alaaji Abdoulaye Niass. At yooyu nag Ibrahim, ñu naan ko sax Ibra, gis nañ fa yii dana dimbale nit ci nga xam ne kii Yàlla may na ko, waaye daf ko jaarale fa nit ñi daan jaar. Ngeen retenir ko, ndax moom ci lalu hôpitalam ci Londres avant mu génn àddina wax na sëtam Hassan Cissé ne ko am na ñu naan sonn ma ci jàng ak ma cee sonn. Ma ne ko Hassan, su ma fa nekkoon dinaa ko ne du ku sonn ci jàng am li nga am de. Waaye nag il est honnête, ndax wax nañu ko dafay jàng. Moom nee na dafa daan dem ca tool ya, ñu koy wattuloo tool comme n'importe quel talibé, te itam dafay def muzaakara dërs yi muy jàng, te moom daf koy jàng ca kaw di dàqaale kii. Mu xaw a reelu, mu ne benn pël buy sàmmi xamul dara ba ci jàng, romb ko ca suba ba ca ngoon mu rombaat ko, taxaw nag yéemu ne ko: "Yow Jolof yaa bëri wax, maa ngi romb ci suba ngay wax, ma rombee ci ngay looy wax?" Xam nga mun te mënu ko wax ne li may wax bu sottee su ma ndongo sax mun naa dem ba ca màkk ñu naan ko toogal jàngale fii. Xam nga lu boo ko waxoon du ko dégg. Xam nga du ko dégg ni ko moom mu ne patt rek, waxu ko dara. Jàng, jàng ci kaw, jàng ci kaw dafa am njëriñ yenn taay.
Gune Baye Niass TV.
Waaw, kon nag léegi ci at yooyu jàppal yii 22, 23, 24 ans yooyu mu nekk ci ron baayam, xamee nañ ci moom ne lim doon sàkku bañ tax ñu naan ko taalube, étudiant ñu naan ko taalib, li mu doon wut daf ko doon wut ànd ak volonté bu wér wér. Xam nga du taalibe yépp ñuy jàng ñëpp ñoo sérieux ci jàng, déedéet. Moo tax ñuy ut kii sa kii ay yu ma xamul, sëriñ si def ay affaire pour taalibe yi toog fi bañ a dem, mais am na ñoo xam ne sonn luñ kenn bañ leen di jàngal. Yëg nañ, seet nañ booba ne maanaam jiddiyatul muwaasala, maanaam moom suivi bi mu am ci lépp luñ koy jàngal ak lépp lu fa baax, musu cee boole kaf. Moo tax mu dem ba ca kanam nag, 47, mu nekk ca wetu Conakry ci tukkeem ma gannaaw guerre bi, naan: "Alhamdulillahi nachatu tahira, ma qultu faxran bal nataqtu shakira, ma qattu jalastu safihan wala ma ashab siwa fuxuli qawmin ulama." Maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne ci suma jeunesse ba ni ma nekk mag yépp may na ma, maa ngi sosu ci laab. Waxuma ko pour tiituru, dama ko wax pour sant Yàlla. Mu ne musuma toog ak ku ñàkk fayda, waaye kàngam ak ku yi borom xam-xam yi rek la daan àndal. Man nag firi naa foofu, ma ne teelu leen nag, waxul ne ku ñàkk fayda mësta ànd ak man, dafa ne musuma ànd ak moom. Ndaxte ku nekk kilifa gu mag, léeg-léeg nga xool ci peggam gis koo xam ne dafay wóor ni kii nag amul fayda boobu. Oui, am na koo xam ne gis nañ ko ci buntu kër Baay. Baay mooy Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu. Mi ngi génnee këram ci ron mbaar mi di waaj dugg otoom, am ku ñëw nuyu ko, jox ko séq ganaar gu mag. Maa ngi taxaw. Ah, mu ne kenn jëlal, am ku ko nuyu jox ko 300 francs, mu jox ko waa ji. Ndeke waa ji moom ganaar gi dafa doon ut si xaalis, dafa dégg ni Baay tabe tombé, Baay amul xaalis et toujours dafa daan toog du am dara, amul lu ma Yàlla. Waa ji taxaw rek, taxaw ba yàgg, mu ne: "Man de su ma jotoon sama ganaar moo ma gënal." Mu ne lu wax? Ma ne ko nee na moom ganaaram ko gënal. Mu ne jox leen ko.
Xam nga yóbbu ganaar ak 300, waroon na gedd 300. Xam nga kooku itam munoo wax ne am na fayda. Booba Muhammadul Mishri, doomu Abdoulaye Wuldul Xaaj, di shérif, di waliyu, di aarif bi rabbihi, baayam amee woon liwaau maarifa ci jamono, muy taalibe baay, moom mu nga sëgg muri mu fëq kaalaam, xool sax waa ji. Ma dem fekk ci loxoom ma ngay bind naan: la in sharraqa al aqwaamu yowman wa garrabu fa sayri ilaykum la ila sharqi wal garbi. Mu ne bàyyi bu gaa yi jëmee penku mbaa xarfu, man ci yow laa jëm, jëw ma penku, jëw ma xarfu. Mu dem ba ca biir dundam, saalixu boobu, Misri boobu, bàyyi xaaj Misri bi fi nekk tey di xalifaam, Misri boobu dafa sibiru, sëram Mariam jaaxle ca, mu ne ko: Mariam, bul tiit, du ma dee ci feebar bii. Man sax man ma yombalal la ko, di dem Medina, maanaam Kaolack, Medina Kaolack, wala di fa ñibbi rek ci laay dee, boo ci dew rek du ma dee. Nga wàññeeku Medina ba Rosso, foofu la gaañ. Xam nga loolu dafa am itam ci wilaaya, mais taxu leen a jóg, kës fu taxu leen a jóg, déedéet. Diggante booba ba amoon na fa xawaafis, am na yu koy sawarloo ci li muy wut, ndax maam Alaaji daf ko toppoon comme nit kuy, maanaam comme daal yow moo xam da nga am conscience, ñu dénk la kuy bind thèse am, nga bëgg comme ni américains yi def, nga xam ne kenn du, maanaam thèse foofu duñu ko soutenir. Waa ji daf lay topp rek ba mu xëy pare rek ñu ne aussi ora jeex. Kon nag musta tàggoog yow. Noonu la ko maam Alaaji doon yàlla ba benn bés mu waroon ko taxanali mu lum jaaroo ci lolli, fekk mu yónni ko feneen, loola soxlaal ko walis non ci nawet ba demut. Mu ne ko: ana sama matt? Mu ko ne fàtte naa ko rek, mu attaqué ko. Cheikh Ibrahim ne meng ci nekk ci guddi gi dafa dem taxani, ñoo indil ko matt mi ci guddi gi. Mu ne ko lii, mu ne ko taxani laa defoon. Xam nga kuy taxan guddi dafa mel xaatibu laylin, matt ngay jël wala jaan, waaye am na ñu Yàlla wattu. Mu gërëm ko nag, ne ko nag su ma lay xulee, Yàlla bul gis sama xol bi. Léegi nga xoolee koo xam ne yaa ko gën a yërëm, mais am ñoo xam ne ku leen bàyyi itam du baax. Ba pare xawaafis yooyu yi ko doon encouragé bokk na ci climat xam-xam bi ñu doon dund foofu. Naari gànnaar yi, ku gën a nekk érudit boo jógee jëm kër Maam Alaaji, ñii gëstu tariqa bi, kilifay réew mi. Alors xam nga ne moom mu nekk foofa rek ba naar ba woyoon ne ko ne fa Ibra min al adyaafi yadnu wa yaqrubu, ba muy décrire ñi wër Maam Alaaji. Mu ne nag ki ñuy wax Ibra nag, moom dafa ñeme gan, day jege gan ñi. Bés mu dicté ma way woowu ci jëppal gii 5 ans avant mu jógee àddina. Ba mu egg ba ci bayti ma nag, ndeysaan, mu xool ma ne ma: bal al adyaafu minhu yadnuuna wa yaqtaribuun. Mu ne ah, waa ji moo ko woyee noonu, waaye man kay gan ñi ma daan jege si. Booba gisoon nañ ci moom luñ mën a tarjama as-siqatu bil mun'im subhanahu, lu dafa teel a doyloo Yàlla. Nee na lum la jox ci xéewal moom Allah, bul bëgg ci xéewal ga ba mu fàtteloo la Yàlla mi la ko jox, ndax xéewal day jeex, Yàlla des moom. Laa tafraxan bi anumin uncimta wafrax bi man an'ama in aqalta, fa kullu nicmatin tazulu duna man asda, fa daaka albaaqi fi kulli zaman. Puus na ko ba bu yàggul bi mu fi laata jógee, benn industriel ñëw fa ne ma dama bëggoon def projet maag sëriñ bi, su nangoo man maa ci taxaw, dinañ maanaam su doxee bataa dootu jarle benn dàll ci Sénégal. Waaye si yéen maa ne pat incha Allah. Ñu am ñaari fan, waa ji ne ma doo ma laajal sëriñ bi projet bi ma ko waxoon lu mu ci wax. Ma ñëw ne ko Abdul Ghafour ne nee na projet bi mu la waxoon loo ci wax? Mu ne waaw, ne ko su mënee def sinaa mooy industrie, su mënee def tijaara mooy commerce, na ko def, baax na lool. Wa ahallahu bay wa harrama riba. Waaye nag man tànn naay sama yaxantu bu yàggatul ma ko soppi. Ma ne ko lan la? Mu ne lu ma soxloo ñaan ko Yàlla, lu ma am jox ko Yàlla. Mu ne may bu leen ma roy su ngeen mu ne maanaam ci loolu dafa ñagas.
Mu ne su ngeen mënee moom àddina yépp, moom leen ko, waaye li ma leen di dénk mooy bu mu dugg mukk ci seen xol yi, na em ci seen loxo yi. Xol Yàlla rek ko yelloo. Xam nga dafa am lu waxtaan bi waxee. Am nag itte bu kowe lool. Nee na mës na toog ak Maam Alaaji muy xale, benn naar bu am xam-xam ñëw di dàggeeg Maam Alaaji ci benn masala. Mu gis ne moom mi xam Maam Alaaji xam na ne naar bi vraiment baax na, waaye eggul ci musa Maam Alaaji. Mu ñaan bàyyam mu woccee ko masala mi. Mu ne ma dem ak naar bi ba mu jigéen nag, mu nekk ay man waxuma loolu, ci téere laa ko gis. Bàyyi na ko weddi ma téere boobu laay weddi, dafa juum.
Waaw.
Booba gis nañ ko, gis nañ ci diggante boobu ne ku amoon humilité la, mutawaadi, yi ko Yàlla may yëpp yëpp yëpp, musul yëkkati boppam. Te loolu xis yi ma wax yëpp maa ko tabax ci ay waqaaya, mais xaju fi. Waaw, xam nga humilité mën na doon bu dëggu, mën na doon boo xam ne, waaw, xam nga Cheikh Ousmane Fati daan na wax tawaadul mutakabbir man neexuma. Kuy humili humili fekk yaa ngi ci jublu rek, comme munuñ laa xàmmee ci excellence, nga wàcc sa bopp ndax ñu xàmmee la ci wàcc sa bopp. Mu ne déedéet, jarul. Booba xàmmee nañ ko ci at-tumuuxul mashruu. Dafa amoon ci diggante boobu, ku ko gis rek xam ne ku am ambition la, mais ambition bu légitime. Bëgg naa fexe ba luñ fi am ci lu baax daal dana ko am. Moo tax ba mu naan juñee gannaaw Maam Alaaji, ma ngi naan: matlabi an akuna qutban faridan lil baraya la gayra hada ashimu. Kuy koo xam ni yaa ngi ci amagoo 30 at, naan li ma bëgg mooy bés ma nekk ab xutbu pour mbindeef yi. Xam nga doy na waar. Moo tax amoon na yitte lool. Léegi nag mission am kon encore une fois mooy bokk ci ñi jotal kaddu Yàlla mbindeef Yàlla yi, jaaree ko ci yoon wu leer. Ci la fekkoon Maam Alaaji, ci la Sénégal gu gëm gi oote, daanaka ñépp ci lañ nekkoon. Mooy ñett yii ma lay wax, jàppal. Almalikiyatu mazhaban, bala nga wax sa mazhab, waxal iman. Iman mooy al ashariyatu aqidatan. Ashariya, imam Ashari dañ ko ci tudd rek, mais aqidatu ahli sunna wal jamaa la. Wéetal Yàlla ci nam ko bëggee. Waaw, doo ci dugal sa bopp. Waaw, wéetal ko ci nam ko bëggee, te masala mu leer la, dafay xaju. Waaw, te itam jaa sa ngir mi ngay jaamoo Yàlla ci fiqul islaam yi di ngiram imam Malik Ibnu Anas bi nga xam ne moom ñépp dañoo jàng ñëw jàngi, moom Medina la dëkk, di jàng xadiis yi, di dajeeg ñi mujj fekkee yonent bi daan doon def xadiis bu ñu folli sax mu xam ko. Malik def xam-xam muy diine, c'est une occasion pour wax ko, parce que dafa am ñuy kal-kalee madahib yi. Xam nga ne la mazhabiya daanaka, dégg nga, dafay ñem nga wax, waaye mi ngi fëgg bunt yi bu jàpp ci benn mbir diine ji, jëlal Alxuraan sunna, d'accord, soo ko mënee def ko. Waaye nag dëgg-dëgg, comme yow demoo ci gott bi dagg ci banqaas yi defar sa bopp meuble, xanaa da ngay dem ci ébéniste. Demoo ci ñax mi defar aspirine koy te bul bañ kay Malik defar, man ma jël ci moom. Te Malik du n'importe qui, moom la ñuy wax imaamul ayma, moom la ñuy wax itam imam Shafii nee na ida dukira alxadiisu fa malikun najmu, ida dukira alxadiisu fa malikun najmu. Xadis mi nga xam ne gannaaw alquran mooy lépp, buñ ko tuddee rek biddiw bay jiite ñëpp mooy imam Malik ibn Anas. Balaa jàng xadis day jàpp, du sol dàll ci Madina Munawara. Waaw, nee na gis naa ci jàkkee yonent bi ay saalihiina yoo xam ne dañ daan jaamu Yàlla baax di jooy, mais du ma jàng mukk ci ñoom, damay sàkk ci ñoom ñaan rek. Mu ne du ma jàng lu ma ci mi man kamula aqluhu, ku xelam mat rek moo may jàngal. Muy équation bi dara xam saalixu bi na la ñaanal, ki xam na la jàngal, bul jaxas pédale. Imam Malik Ibnu Anas radiallahu anhu. Ak nag soobu bii ñuy wax Al ihsaan wala tazkiya wala tasawuf al islami bu la neexee, nga xam ne moo tax ñu am ñu naan lii mooy tijaaniya, lii mooy qadiriya, lii mooy chaziliya, te boo demee doo fa fekk lu may sëriñ bu xam alxuraan ak sunna di ko appliquer di la ci woo. Waaw, nit war a def attention. Am nag ñu leen ci dimbale. Loolu nag moo tax may laaj Cheikh Ibrahima Niass mii ñuy wax dundam ak dara ci liggéeyam, ban place la am ci al ilmu shar'i ak jumtuwaay yi? Xam nga junj naa ko ba pare, waaye nag dafa xam alquran, dafa xam xadis, dafa xam al fiqhu al islami umuman, rawatina malikiya, dafa xam usulul fiqhi. Kéemtaan la ca laaj ma jotaay boo xam ne suñ ko doon jënd te ma am lu bare keroog ma jënd ko. Ña nga nekk ca Abu Dhabi, buur bi war a recevoir bàyyi nekk daf ko booleeg Cheikh al Mubarak nga xam ne mooy seen mufti, mu invité ko ak ñu dem fekkuñ fa kenn lu may waaji rek ak ñun ñi ànd ak bàyyi. Ma ne bàyyi, ah kii de dafa mel ni du invitation arabe yi ma xam, ndax gisuma fi kenn. Ndeke daf koy seet. Ñu dugg nag rek ci ngiram Maalik, téere sàngam mool nañ ko, mooluñ ko, téere sàngam bind nañ ko, téere sàngam, téere sàngam. Léegi-léeg ñu dem ba ca biir góor gi ne waaw mooy xasee sàngam, bàyyi ko déedéet, da nga ko jaawale xasee sàngam. Téere sàngam bu di mu ne ko déet, boobu diw bind ko, diwoo ko bind, ba yow bi ngay wax dafa niroog diw, fekk nangam la. Ma gis nag góor ga, xam nga bu fekkoon ne dafay werante soo ko eyee du ko neex, mais ma gis góor gi Mubaarak mel na kanam ga dafa leer. Ñu jeexal waxtaan wa, ëllëg sa buur ba recevoir. Man gaa yow de sa réception neexut, liñ fi def te yëpp ci xeetu xam-xam pour gis buur rek. Ndeke buuri Abu Dhabi ki gaañu sultan kii Cheikh Zayed bin Sultan Al Nahyan, ndekete am na ko ne mos na ko dégg mu naan man daal léeg-léeg mu gis ñoo xam ne dañuy oote ci xam-xam, seen at yi sax mayu leen ko.
Zayed Ben Sultan.
Ndi xam naa dafa doon tàttee daal ba xam gis na lam gis de. Dégg nga de, kon nag ci xam-xam wax dëgg Yàlla daf daan wax nag ne ut leen xam-xam waaye bu leen jaamu xam-xam. Loolu ci xam dundam bi la bokk. Dee leen ko dimbandikoo ci jaamu Yàlla ak defar àddina.
Fësal mbiru Baay Ñas ngir dimbale jàmm.
Boo sob sobloo nag laaj ko jaamu xam-xam moom lu ciy misaal, mu ne ku fanaana naafila bu bët set Yàlla xam na ko. Lu muy fudd fudd ca yoor yoor naan la nelaw ma guddi gi yëpp, lu mu la ciy wax? Mu ne jaamu xam-xam par exemple tey yow boo xamee santal Yàlla, mais bul foog ne ku xamul rek mbaam la, déedéet. Ki xamul yow mu ne yow sax lañu war a yedd ndax yaa ko war a xamal. Moo tax mu naan xamal wala nga jàpp ci dëggalu ku xam. Xamal, xamal boo dee julli di nga fexeel ba xam diine ji wala nga jàpp ci dëggalu ku xam nga di ko laaj. Ah, loolu moo tax place am ci diine, boo wëree taalifam yi di nga ko xam, boo fekkee jotaay jàngaleem yi di nga ko xam, waaye surtout boo demee foo xam ne duñ taalubeem, duñ xeetam, duñ mbokkam, comme 62 ba 75 ci rabitatu arabi islami. Waaw, ay kàngam rekk ne fa, te am ci nag ñoo xam ne loo baax baax buñ ne tasa bala ñuy wax wuuf ñu ne uf, boo ne tijaaniya ñu ne jaan, def mel jinne nga. Mu nekk fa ak ñoom ci sagoom yu bari mu di ko finiti lu may nag bu yëf yi ne xacc mu wéral ko teg fee rek continuer, merewul kenn. Muy méthode boo xam ne tey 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 ci millénium bii bu ci ñëpp jàppul àddina dana tukki. Maa la ko nit ki bokkoo moom lu ngeen gëm ci biir diine ji wala bokkoo moom diine ci biir àddina bi, bàyyi nee na bu mu tax nga sànni ko xeer, déedéet. Innal huda hudallahi. Waaw, bu fekkee dafa réer yow yaa ko waroon a jàngal, jàngaloo ko xanaa. Su fekkee dafa bañ nag mu ne libre na, Yàlla moo ne wa man shaa falyu'min wa man shaa falyakfur, aminu aw laa tu'minu. Ndekete mondialisation am nañu ko jiitu ci jamono ba léegi nag amatul neexal. Il faut que nit ñi nangulante liberté de choix. Ngir mi la neex ne ci philosophie bi la neex tànn ko, yow moomu ma la moomoo ma, Waaye nag ku Yàlla may nga nekk ci njubam yonent Yàlla Muhammad, sant Yàlla, nañ la félicité, mais bul yàq sa jëf ci di wone lu amul. Mu ñëw ci tariqa tijaaniya, man lan mooy makaanam ci tariqa tijaaniya, ci dundu Baay? Maa makaanu tijaaniyati fi xayaatihi, ban place la tijaaniya am ci dundu Baay? Mooy ab tariqa la. Tariqa ci olof, ci arab, xam nga lan la? Une voie, aw yoon. Même su ma déggoon bël ne lawal yoon nag, lu foor foor, ku ne xam na ne yoon tax laa jóg. Da nga bëgg a dem Tëngéej, da ngay toog ci yoon wi di bale tali bi, da ngay dem Tëngéej. Tariqa tijaaniya fa mu jëm, azkaar yi moo ko wone, jarutoon soow. Auzu billahi min asheytaani rajim du alquran moo ko santaane di. Bismillahi rahmaani rahim ba fatiha jeex, boo ko bëggee jàng, Yàlla moo ne fastaid billahi min asheytaani rajim. Moo tax nga ne auzu billahi min asheytaani rajim, kooku Yàlla la ko tag. Waay cheikh wasita rek la ci. Fatiha ak lan la? Luy fatiha? Mooy ummul quran, saar wu màgg wi nga xam ne boo buggee xam màggaayam, seetal rek boo julli woon Baqara ba mu jeex te jàngoo fatiha, amoo julli. Te boo yemee ci fatiha am nga julli. Nga jàng ko, tegoo ci lu ma Yàlla, Yàlla nag ma baal, astaghfirullah, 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 ci xol bu sell. Tegoo ci lu may Yàlla, Yàlla na nga julli ci yonent bi ma sant ne naa julli ci moom. Yaa ne sallu alayhi, yaa ko gën a xam sallu, salli, salli alayhi. Yow boo ci tegee, boo paree nag, teg ca baat bi nga xam ne mooy kalimatu shahada, mooy kalimatu tawxid, mooy kalimatu xaqi, laa ilaha illa allahu, di ko répété ngir Yàlla. Soo paree tëj koog aw benn aaya, tëjoo kooku woy Umrul Qays, tëjee woo ko laamiya bàyyi nii mimeetu Haj Malik Si, yaa ngi ko tëjee subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna. Te yonent noppiwu ci, nee na ku bëgg jotaay koo xam ne jotaay ku bëgg a natt ci àndaar bi gën a fees sa jotaay bu ne, na nga ko tëjee subhaana rabbika. Waa ji def ko, dem usine am, dem bureau am, dem toolam, dem parteem bu la neexee sax, dem fu ne, kii dëkk ci yow nga di ko xas, moom mu ñaan Yàlla pour mu baal ko. Xam nga lii itam war nañ ko wax. Ñoom nag lii rek lañ xam ci tariix, maanaam naafila goo xam ne ay azkar la yu ànd ak yéene, mu am silsila. Mun naa la wax ne maanaam moom maa ngi amee ijaaza boo xam ne ma ngi ma ko joxee ci kanam, maanaam tujaaha rawda nabawiya. Nee na ma ijaasa yi yëpp silsila yi bëri nañ de, 13, waaye nag bi ci gën a gàtt di ab zahabiya mooy mu ne ko, mu ne ma yow mii, man mii Cheikh Ahmad Sukayri la, Ahmad Abdullawi ak Xutbu Tamasini, Cheikh Ahmad Tidiane. Ah waaw, yow article bi nga jàng ci Le Monde ba mu tax ngay toji taax sax, xamoo ko ko bind. Loolu mooy tariqa Tijaan. Lam ca doon nag mooy jàpp na ko lam dox ba la ca nekk yépp ci luy jëriñoo, Yàlla may na ko mu jëriñoo ko. Te nag li ñu naan asirru yasri maal izni du waxi caaxaan. Mbóot foo ko dégg rek ndigalay tax mu yëngatu. Coffre-fort boo xam ne chiffre secret moo ko tëj, foog nga xam chiffre ba, foog ki lay jox ñu xam mooy kan ku ko jox. Lawla iznu la qaala man shaa ma shaa. Bu tax na diwa ma digal ci diw laa déggee na law la sanadu laa wax. Bu tax na ci diw laa jëlee, diw ci diw, mu ne kum neex nga wax loo neex. Su amutoon kuy signé diplôme yi ci institution sàngam, kum neex nga jënd kayit bi ñu ci loo neex ne moom nga. Waaw, moom nag ci ndigal ci la liggéeyalee diine ji ci yu bëri, mais surtout ci tariqa tijaan. Waaw, am na ca litlaa di joxe wirdo, di joxe taqdim mutlaq, di joxe muqayyad, di ci yar jaami Yàlla yi. Te nee na bés ci Màkka coow li bëri lool ci yu mel noonu, ñu génnee Masjidul Haram jëm si funduq Shubra ba tolloog jihaad foofu, moo doon wax naan gis nga bara fii la Jibril feeñoon yonent bi ci melowu magoo di ko joxe nii.
Waaw, foofa lañ taxaw, mu ne ñii daal xaw ma li ñuy wax lan la. Man fekk téewuma sama kurus rek, xaw ma sax tijaan la am de. Xam nga lu mu ci jublu mooy duma ci toj bopp.
Gune Baye Niass TV.
Aw tarixa la, maa ngi ci ko yoon wi. Alquran laay jàng, hadis laay riwaaya, mais nag buñ ne sallu ndigal la, su ma dugg su fekk defuma ko, dégg naa ndigal la, mais pratique uzkurullaha zikran kasiran, noo koy pratiquer? Toog ba mu yàgg da nga ne yaa Allah. Non, da nga koy tënk ci programme boo xam ne doo ko fàtte. Njaayeen njaayeen bu am fayda, bu mu xamee ne mënta ñàkk a lekk pomme, dafa indi pomme dugal ci frigidaire am, def benn sax benn programme ci kii, ci portable am, bu sonee rek mu xam ne lekk pomme jot na. Ah oustaz, loolu mooy maanaam nga xam ñaata ngay wax ci suba, ñaata ngay wax ci ngoon, ñaata. Xam nga loolu dafay ay benn benn yoo xam ne bu yàggee, yonent nee na moo gënal Yàlla. Nee na jëf ju tuuti te sax moo gën, muy benn, moo gënal Yàlla jëf ju bari te saxu. Ku xam nag sunna su yonent waxul nga wax ko. Ba léegi Yàlla nag may na ko ci ba wirdu tijaani terewu koo jàngale, terewu koo taalif, terewu koo tudd Yàlla, terewu koo tukki, terewu koo ñibbisi, terewu koo ànd ngir Yàlla, terewu koo defar lim defar yépp. Kon nag kuy sikkal wirdu qaadir yi wala tijaani wala chazuli, nag may wax lim yàq ci waa ji kay. Au moins am na koo xam ne mi ngi woon ci ab dëkk, rahimahullahu, dëkk yu bari xaalis yooyu te réew yi sax fële ci arab ya, ñuy waxtaan nag, waxtaan muy moom daal ma nga kawe lool. Ba ñuy waxtaan ba ca biir, mu xam ne moom nam dégge woon yëf yi du noonu. Mu ne waaw, yënga ne di dégg say mbokk ci gisoo leen óorul de. Ma ne ko óorul kay. Mu ne waaye loolu tumuranke wala sax, man mii nga gis li ma góorgóorlu yëpp ci diine ci suma dëkk bi, am nañ suma noon yoo xam ne dañ may tuumaal lu bon bana damay naan nangam sax. Ma ne ko voilà, waxoon naa bu fi tudd Cheikh Ibrahim, léegi nag nañ ko tudd. Xam nga lu mu ñu jàngal ñun? Waxuma tuumaal, buñ ñëwoon kat ci buntu fekk la ngay naan loolu nga wax, daf ñu ne banque leen seen baaraam, tàmbali leen ne alhamdulillah, kii Yàlla ko nattu te ñu nattu ñu, ñu ngi koy sant. Ñaar, na ngeen ko ñaanal nattu ba dëñ. Ñett, jarta nettali, ndax lu bon jarta nettali. Waa ji ne groseet chèque yam, bind ab chèque jox ñu. Ma ne ko indi. Bu gudd la, dama ko gàttal, mais lu doy waar la. Waaw, du sikkam nag, déedéet. Ni tey tolloog yow fii ci Sénégal, mbaa ca Nigéria, mbaa ca Mali, ah, rawu la, gënu la, bëgg laa dab nag ci sosal la. Waaw, loolu maa ci xam lu bari. Ñoo comme nag ñoom ñu baax la, ñu foog ne rek nit ku ñëw di wax ci lislaam kay xanaa doo sosal jullit. Waaw, jàpp leen ci loolu. Léegi ma ne kon nag mu egg ci li ñuy wax, li may wax man ci lugay jamono ji, nahdatan ruuxiyatan nasharati tariqata wa awraadaha wa aadaabaha wa barakaatiha fi biqaain kathira, wala bu la neex nga ne al fayda. Ma ne Yàlla indi na benn essor spirituel boo xam ne Yàlla def na mu tasaare ci tariqa bi ak i awraadam ak i teggiinam ak i barkeem yépp ci fu yaatu ci àddina bi. Démb Imam Hassan Cissé di sëtu Baye Niass, di imaamul jaami al kabir, nee na ma semaine passée, ajuma ji passé, ña nga woon kanu ci sikkar si ajuma suñuy def at mu jot foofa rek ngir sant Yàlla, espèce de démonstration ca kër buur ba. Mu ne ma ren li ko fekkee taqdiraat yi gën a tuuti ne nañu mënuñu yées 3 millions nit. Xëy la boo xam ne 3 millions, quartier yëpp fees, ñëpp naan laa ilaha illallah. Loolu baaxul. Xam nga man fu ma ko teg? Umratul qada ba julli ñi ñooy ànd ak yonent Yàlla Muhammad ñuy fay ci seen umra dañ leen aaye woon daaw ci Xudaybiya. Yéefari Màkka dañ doon naan ñii day asaab Muhammad day grippe bi ñuy wax ci Madina Munawara gaañ na leen. Gisoon ni ñu songoongee. Yonent xam ne loolu wax ju garaaw la ci ko am mbooloo psychologiquement. Mu ne saaba yi: rahimallahu mra'an arahum min nafsihi al-yawma quwwatan. Képp ku won xéefar yi ci sa bopp tey kàttan, yal na la Yàlla yërëm.
Gaañu rek mel ni dañ leen stimuler, ñu fekk ñu commencé ñuy lagg rek. Moo indi kat ñetti tuur yooyu fiqul maliki ne booy war kaaba gi te boo ko talee war muul salaasan moom su baadu arbaa, foofu la jógee. Nga xam ne da ngay mel ni mbër muy xaw a kii tuuti noonu pour gaa yi xam ne feebaroo tayaloo, parce que bu la yéefar yabee musiba rek lay indi. Moo tax nag ñu ne ñii de duñ ay nit, ay nit lañ mel ni ñu gëm Yàlla lañ, ay nit lañ mel ni ñu am xaayid lañ, mooy Muhammad ibn Abdillah. Voilà. Léegi nag fayda, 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 xam nga fayda ak yokk la, yokku. Soo ko bëggee misaal rek, indil kaas léegi sotti ndox te bàyyi, xam nga day tuuru. Bu fekkee ndox bi dafa foor ba mu tuuru nag, ku ko ànd rek yaa ngi jël ca fayadaan ba, kon faydatun. Waaw, sunna Cheikh nag moo ko tuddoon te tarixa bi tarixam la. Taati faydatun ala ashaabi xata yadxula annaasu fi tariqatina afwajan afwajan, taati hadihi alfaydatu wannaasu fi gaayati ma yakunuuna min addiqi wa shiddati, wa kaana la yastabcidu zamanaha. Ci benn riwaaya dana mos a am ci suñu tarixa bi ab sotteeku affluence boo xam ne nit ñi danañ mujj di dugg ci tarixa bi ay vague vague. Ñu ko waroon ne daan na ko firi ne dafay bëri ay maftuuxu alayhim. Mu ne nag jamono ja muy ràññeeku bañ xàmme ko day fekk àddina bépp nekk ci tiis. Mu ne daan na wax ne nag du sori noonu nag, yàggut noonu. Loolu bishaara la. Góori tarixa bi nag Yàllaa leen may, wax dëgg Yàlla, ku dëkkee tudd Yàlla jaamu ko da ngay seet loo dégg lu baax itam war nga koo bëgg. Soo demee ba yëg ne yaa ngi dem te amoo ko, da ngay leeral ne du man. Loolu gis nañ ko, wàññiwul dara. Danay wax ne ci géewu nit Yàlla yi benn mag amul problème, ñun gone yi ñoo am problème. Yow yaay taamu comme kii mooy sa kilifa, da ngay bëgg mooy gën a lii, mooy gën a laa, mooy te pourtant loolu boo ko seetloo sa bopp ngay defaral, ndax moom mënoo ko yokk, mënoo ko wàññi. Sëriñ bi dara xuloo boo dégg rek ñaare ñunu neen la kat. Waaw, ko bu gën a yëkkatu kon nag yow miy taalibeem, kon xanaa yaa gën a yëkkati ko, il faut ñu bàyyi loolu. Mu ne nag gis nañ ci taarixu Cheikh Ibrahim ci li ko dimbale ci liggéeyam, bokk na ca loo xam ne gis nañ ko ci moom ca Koosi ca tàmbaleem. Yàlla itam wax loo na ko nit ca Londres ca fanam yu mujj, mooy salaamatul qalbi ila man atallah bi qalbin salimin. Ci Koosi ña ko fekkee u ka ko fekkee sax daf ne la sëriñ bi dafa toog ñu tàgge benn waay ci biir Kaolack, te moom mu nga ca tool yi ci Koosi ca takkusaan bayu daf doon féexlu mook ay taalibe, bañ ne diw faatu na ci Kaolack, bàyyi ne alhamdulilahi rabbil alamin. Dégg bu baax la, ñëpp ne patt ba mu yàgg, mu ne du ngeen ma laaj bu may sant. Ki ñëwee tontu ne ko déet, loolu jarul laaj, kii suñ noonu la xalaku na. Mu ne déedéet, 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 loolu sax moo tax may sant Yàlla, ndax waa ji man li ma xam ci moom sax yéen xamu leen ko. Waaye nag moo tax biñ ko tàggee ma gaaw a wër sama xol bi seet ko, kontaanu ma ci, ndokkuwuma ci, loolu laay sant Yàlla. Mus ko déglu, maanaam noon bu alaku kontaanu ma ci. Moo tax mu ne wa kafaani taaha xibban lastu adri man qalaani. Yàlla yonent Yàlla Muhammad doy na ma, man xaw ma sax ku ma bañ. Waaye xëy na ku bañ boppam moom dinaa ko xam ne. Loolu mooy booba ñuy dem di dem di dem di dem ba am na 1961 benn kilifa Sénégal bu am solo dafa nekk ci xaay rek di waxtaan ak ku topp ci moom ci liggéeyam, ne ko diw, mu ne ko suñu papa Hadj Ibrahima Niass dafa am lu ma jaaxaloon ci dundam, lu ko nit ñi fexeel rek ci plan du ko jàpp. Ma jaaxle lii lan la, mu ne gannaaw gi nag ma jaxasoo ak moom, xam naa nag lu tax. Waaye ne ko lu tax, mu ne ko xol bi la. Subhanallah, xol bi la, xol bi moo sell. Déggoo yonent naan sanaa'iul maarufi taqi masaari suuy.
Kuy faral def lu baax ci nit ñi, doo dégg xatti mukk. Yàlla moo di sama bon. Ca mujj ga nag, kooku dina yegguma ci mujj ga sax, mooy Cheikh Hassan dafa ne benn cardiologue bi ko mujjee seet ci Londres, daf ko seet ba summi yi mu doon dégloo, ne Hassan, ndax bàyyi buy làkk anglais ci li ñu xam ñun, mu ne Hassan: "The heart is clean, the heart is clean." Alors moom waxi médecine la yor. Assane nag tarjamaal ko bàyyi tarjama adabi bu rafet. Mu ne ko lu mu wax? Mu ne ko def ne alqalbu salim. Bàyyi ne alhamdulilahi rabbil alamin. Moom mu ngi ko yóbbu ci xal illa man atallaha bi qalbin salim. 2 fan la ci tëdd. C'est très important. Ah, léegi nag boobee 1929, pour jeunes yi ko xamul, moom Baye Niass taxoon na ca lew na ne fayda boobu ñu doon diggee ci melo woowu moom la, mooy borom. Man su ma ko fekkee woon, dama naan mbir yi jarul coow, ku oote lu réy nii, may ko une semaine, un mois, un an, 10 ans, dana leer. Waaye ba tey di wax dëgg Yàlla, yàqu ci àddina, yàqu ci diine, lépp lu baax. Kon kay tabarakallah. Te moom bi muy faatu, il faut ngeen xam ko, bàyyiwul dërëm bu ñuy doon, dërëm bu ñuy doon bàyyi. Te mbër yi sax ngi fayee ko ay 50 millions waaj. Liggéey boobu nag mu jiite di woote diine, nekk ci tariqa bi, nekk murabbi, nekk muraqi, nekk alam, musu ko isolé. Bàyyi musul am xarma Yàlla ak benn sëriñ ci Sénégal. Ngeen téye ko comme leçon. Ñëpp la jaxasool, jaxasoo jaxasoo gu xóot. Bu ma ci duggoon tey di soppe ko conférence, ndax loolu Cheikh Ibrahim wa mashayikhu zamanihi, foog ñu waxtaanee ko, parce que dafa am yuñ ci xam. Te itam taalibe yi xam ne ñun de buñ dul benn itam, ñoom de benn lañ. Ñoom mag ñi benn lañ. Am benn photo Baye ak sëñ Fallou, boo ko gisee ña nga décontracté di ree benn ree, waa ji photo leen. Maa ngi ko gisee ca Italie. Kon nag ni mu doon liggéeyee nag, Yàlla defoon na jamono jël naqari naqari man raisonnablement Yàlla jàppandalal na ko liggéey raisonnablement. Boo xoolee da nga gis nangam laa ci tariix bi, ñi ko njëkk a nangu di waa Mauritanie. Xam nga loolu itam preuve la. Koy man waxoon naa benn xale, moom attanu la ma ko wax, ma ne ko gis nga li ma ci war a wax, ñàkkoon a nekk taalibe rek mooy tax mën ko wax, parce que bëgguma ñoo ne waaye bàyyam lay wax. Mu ne ma mbar misaal, ma ne ko waa dama misaal lay wax rek, misaal la rek. Waaw, xam nga loolu waxin la rek quoi. Yonent dafa tudd lu mu tuddee jummaaul qabail. Jummaaul qabail mooy xeet yu bari, ay tribu yu bari yoo xam ne bokkuñ cosaan, mais dañ lañ fenn. Loolu am na ci Baay, ci Koosi, ci Kaolack, ci fu ne. Cheikh Wala Turba bi mu ñëwee ci Baay ne ko dama bëgg a eeslu, bëgg nga jëriñ ma ci tarixa bi. Boobu moom Mouhamadul Turba bu doom Mouhamadul Xaafis moo ko jur. Mouhamadul Xaafis ne Cheikh yaa yar ba yebal ko radiyallahu anhu, ba yebal ko gànnaar, ne ko boo demee nag ne pat bul feeñ dara, Yàlla lay feeñal wala bul wax. Mu ñëw ne pat dan waaye jógee fa rek ci ñooñu nga xam ne seen bëti xol dafa tus ngëru. Ñoo ne ko la nga jëlee ci tëll ba la nga jógee jox ma ci. Mu ne ko téere yaa nga, mu ne ko wax ma téere de, liñ la ne bu ko wax te Yàlla waxu ko. Cheikh xam ne mbir ma Yàlla ko digle. Taarix ne gàdd yooyu yëpp ci guddi googu wirdu fan na ci bergane bu nekk. Sëtam bi moo ñëw ci bàyyi ne ko aras xiwaamiqa namsa daimal wamaqi min kësi safiyatin minha siwaay suqi. Nan dama mar lool ba ŋaaka ñebbi, te gis naa déjà ku ci naan mooy Muhammadul Naxwi, nandal ma. Waxuma nag ndox bu dee ndox rek, géej bu dee ndox rek mën naa caa naan, mais géej gi ma bëgg man lab ca rek moo ma doy. Bahrul miyaahi kafa minhu sharabu wa min bahril maarifi la yakfi siwa alxaraq. Nag yooyu comme misaal, waa kër Mawlud Fall ñëw, ñëpp ñëw ba fi mu ne nii kuy seet dëgguk lislaam Ci lim ne laa fadla li arabiyyin ala ajamiyin, mën nga ko jàng gànnaar tey, tey, tey. Parce que man mi fi ma gis nii, peut-être maa ngi banque nii, mais su ma jëloon avion ba oto ni cëpp gànnaar tey, mun naa la wax fekk ñaari fan ñaata laay am ci xaalis, te du ma ko laaj, ñoom ñoo ma koy jox ngir bàyyi. Mais dew ma. Woo nañu ba tey, may la ñëw ma de, man ne ñëw ma. Seen gan yi bari nañ, yëkkal naa ko ñëpp.
Fësal mbiru Baay Ñas ngir dimbale jaam ñi.
C'est sérieux ce que je dis. Waaw, léegi kon saaxibul fayda, voilà, kooku moom ay conférence. Waaye nag woccu ko noonu, dafa produire ab téere tuddee ko Kaashiful Albaas an faydatil xatmi Abil Abbas. Li ma wax ci fayda bi, li koy prouver yépp mi ngi ci téere bii. Mais waxuma ne boo jàngee Kaashif bokk ci aarifiina billahi, waxuma loolu de. Dafa ne fii mooy yoonu Bamako, nii la demee. Ñu ne ko noo yoon amul Bamako, mun na téere bi moo lay won, boo ci jaaree mooy feuille de route, da nga egg Bamako, mais boo ci jaarul nag doo egg. Loolu la Kaashif loolu. Baay gis na ne al muridu saalik ak taalibe bu bëgg njëriñ am na nu mu war a mel. Mu ne waaye nag sëriñ bi moo koy conditionné. Yooyu daf ko bind. Nee na sëriñ bu yar taalibe du lu may ku mën a féey di jàngal féey ku bëgg mën a féey. Nee na ñaari position moo fi am. Géej gaa ngi duggal, ma di la wax ngay def, mu ne waa ji day lab. Ak nag dugg ca biir ne ko jegeel mu ñëw, mu di ko entraîné ba waa ji mu def ko géej ngoog, xaddis anil baxri wala xaraj. Moo tax mu ne boo jëlee wirdu tijaan, jël ko fa nga ko jëlee, nangu charte yi, charte yi compliqué wul, ñetti charte kamal ñett rek la. Mu ne fekk yaa ngi ca, ki la ko joxoon sax bu doggee itam yow doo dagg. Tijaan yi branchement yépp direct lañ. Mun naa la wax nag ne téere boobu mu taalif, am na yeneen yu mu taalif ci fànn yu bari. Ba may dajale di gëstu ci moom, diggante téere bu ndaw bu mag, compte naa ci lu jege 70. Te bu leen fàtte ne cheikh boobu bi mu sancee Medina 1931 xam ci siècle bële passé, dafa tabax zawiya, dem Makka 37 ñëw tabax fa jumaa, mu pare ci benn at. Jumaa ji dem ba 58 mu yaatal ko, bañ xëddee rek mu commencé ñu fay jullee ko jaamu Yàlla. Ña ngi koy defar ba tey, ay retouche ca des. Waaye diggante boobu yépp ba ci mujj ak dundam mooy imaamu ratib bi jiite ci waxtu yi juróom. Il faut ñu retenir ko, il faut ñu retenir ko. Waaw, moom wax na ne saral Mustafa laylan fa waafa bi xamsatin sarayna biha wal fadlu lil mutaqaddimi. Ida qumta min baadi alwudui murattilan wa tasjudu min baadi rukuui muazzami, faqad tuwiyat anka almasafatu jahratan wasalta ila almahbubi kabbir wa azimi. Nee na boo jàppee jóg jàng ruku sujjóot, xamal ne egg nga, ndax Yàlla moo ne wasjud waqtarib. Waaw, nee na kon nag màggalal sa borom. Waaw, kon nag mu ne ni yonent rañaanee woon ci julli, ñun itam am na nuñ ciy rañaanee. Ku fonk, fonk, fonk julli la, mayul kenn mu woyofal dara ci jaamu Yàlla yëpp, rawatina julli. Li mu bañ rek mooy nga foog ne ba nga jullee yaa gën ñëpp. Waaw, loolu lay bañ. Déedéet, julli lillaahi, def la ko sant. Nee na defal lu nekk parce que moo ne def ko. Salli, salli, zakki, zakkaytu, mu jeex. Doo ci ut dara nag lu may rek Yàlla la ko sant. Moom nag bu ko neexee mu jox la lu ko neex. C'est ça. Mës na bind benn waa dëkk boo xam ne dañu nekk ci ay xaal, koor jot, bët sebbi, gaa ñi nekk ci tool ya ba am ñu ooroon, am ñoo xam ne dégg na ne ñi ngi julli gaa waaye dañuy tiim rek, mu bombardé leen nag benn. Mooy leen xam nga tiim li koy waral mooy ngànt, te ngànt xanaa du sax 24 heures sur 24, 12 mois sur 12. Te itam ngànt du daj aw xeetu lëmm. Bàyyi leen caaxaan, fa tuubu ila baariikum faqtulu anfusakum. Bakkan boobu di leen digal lu bon, rey leen ko. Ñu di leen toppatoo ba ñëpp ne nuut. Loolu nag pour bañ a guddal, gis nañ ne marche la boo xam ne taxul Baay Ñas yem ci daara, jàkka, waare, tarbiya, Wirdu taqdim de dafa dugg ci jamono. Li jullit ñi di yittewoo, mu di ko yittewoo. Waxtu na dafa jaar riwaayaat yonente ne: man lam yahtamma bi amri muslimina fa laysa minhum. Mbiru jullit ñi, kum itteelul rek, danga mel ni bokkoo ci ñoom. Moo tax fi mu ne nii, boo doon toppatoo diggante 52 ba nim génn àddina, organisation islamique bu xew ci monde musulman, ñaare yëg na ko, yi ci ëpp bokk na ci, boole ci rabitatu al islami ci Makka, World Muslim Congress ca Pakistan, mutamaru islami bu Quds bu Xaaj Amin Huseyni xaritam ba, jamiyatul jamiat al islamia bañ ko créé ca Fass, atam at miñ créé aussi ak conseil islamique algérien. Am na sax lycée bu ñu ko tuddee Algérie. Kon nag maanaam mi ngi ci lii te taxul mu bàyyi lii. Borom njaboot la, xam ne da mi ngi toppatoo ñëpp, borom relation la. Teg ca nag Sénégal li mu baax baax, li mu rëy rëy, Sénégal mooy dëkk bi nga xam ne benn sëriñ bu fi nekk rek doy nga waa Sénégal yépp. Vrai ou faux? Kenn ku ne doy nga Sénégal yépp. Kon nag mën ngaa yaatal. Mu jël bâton pèlerin di wër. Xaw ma sax ne ndekete ci 40 nangam yi moom daan na nekk ci danger. Gannaaw la ñu ko wax ci benn rapport bu joxe Makka, mu ne daan naa wër ci Afrique ngir islam, te sama laam bi ñuy xaal naan: walastu ubaali xiina uqtalu musliman ala ay shiqqin kaana fi llahi masra'i. Nee na làmmiñu xaalam daf daan sadd ne su fekkee ne biñ may rey te Yàllaa tax, nu ma daanoo baax na. Ndekki mi ngi doon séntu yooyu yëpp. Waaye nag tabaarakàlla, lu ci nekk dafa bind tukki ma ba ñibbisi, non seulement note de voyage tamit bu mu def ci woy yu rafet rafet rafet. Boo koy jàng tey, da nga ciy xamaale la xewoon, xamaale ci mayem ci am, xamaale ci kilifa yu bëri ak yu bëri, ak sax position géographique yu bëri. Kéemtaan la. Su ma amoon étudiant yoo xam ne dañoo bëgg vraiment liggéey sérieusement, maanaam rek la bàyyi mun na am ay thèse d'état. Waaye nag dafa soxla liggéey ak déplacé ak gëstu. Xam naa ne dina soxla doole ju bëri, gisul moo fi ñu ko mun. Dégg nga? Alors te nag avant loolu, 1937, mu ne ci ajam ga, ajam bu rëy googu, bu réussir googu, mës na nekk ca Minan moom ak kilifa Palestine. Boobu ñu ngi koy door a occupé. Déedéet, boobu sax occupé guñ ko. Ak Riyad Sulh bu Liban. Boobu Liban ci loxo français yi. Ñoom ñett ak Baye Niass ñu jël def fa benn pacte moral: suñ ñetti réew yi, Liban, Palestine, Sénégal, bu ci njëkk am indépendance na bàyyi xel ña ca des, ndax nit dafa war a libre. Booba nag way na fa gannaaw gi di ñaan Yàlla génn fi tubaab yi ñu not, ba dootu fi gis tubaab bu fi nekk di kilifa. Mais déglu bu baax, mais nag seen génn gi Yàlla moo fi indi perturbation. Loolu moom, loolu xam nga gis bu xóotu ko mën. Nara jalaa albugaati almuctadina wa nabqa baadahum fi ximan min kulli balwaay. Kon nag maanaam mu ngi noonu, jaamiu daal la, jaamiu la. Gis naa ne nag marche boobu, ci yeneen jotaay dinañ leen demal ci ay ruq, ndax kënu gi ngay dégg bañ di fa wasifa 3 millions barki dem, buur bi ko fa indi ci aja bu njëkk la ko xamee. Kooku beneen waxtaan. Kooku daf ko gis ne ko: man de li ma doon ut defe naa yow la. Mu ne ko man, mu ne ko yow mii laa ko teg. Dégg naa yaa ngi fi, ma ñëw pour wax la ne dama doon ñaan aj si, maa ngi nii aj si naa, benn buur kënu mësta aji. Te suma maam yi ay buur lañ, may dama doon ñaan pour doon buur, ndax sa maam doon buur rek doyul. Dama bëggoon nag su ma aj see nekk buur, yàlla na ma Yàlla dajaleeg waaris Ahmad yi, ma eesal ci moom wértu, ndax man tijaan la. Bàyyi na ko jógal, mu topp ko ba ca mu waajee fa ñuy siyaare yonent bi. Booba nit ñi bëriwuñ, 37, mu ngi ànd ak 40 nit, ay góor, buur yu ndaw ak ay borom xam-xam. Ku bëgg wirdo mu jox la ko foofa, ku bëgg a beesal mu beesal la, ku bëggul itam nekk ci mbooloo mi. Ñu départ ba la ca mujj mooy manifestation boobu, 3 millions de fidèles la ilaha illallah. Je crois que yooyu jar na xam. Te ki ko Yàlla jaarale ci loxoom du malien, mais Mali xam nañ ko, Du Nigérian, du Nigéria xam nañ ko, Sénégal gii la, Sénégal gii la, Sénégal gii la, ñépp ko bokk. Gis naa nag ne action bi Baye am na ay yu bari yu def ci diine, xam-xam ak jëfandikoo ko, moom la fekk te moom la dund. Culturellement, jawwu Medina ak la ci aju yëpp ci diggante téere ak jàng ak gëstu ak bind ak attaqué ak tontu, climat culturel la boo xam ne ba léegi taxaw na fii ak bitim réew yëpp. Yàlla may na ko intellectuellement li aju ci Baay ak liggéeyam ak ay soppeem ak sax ay détracteuram ak yi bind ci moom ci ay thèse université ak ay mémoire de maîtrise ak diwaan yi woy ci moom ak yi mooy moom, c'est-à-dire c'est un monde de pensée boo xam ne te tubaab yi ñoom ñu ngi koy exploiter. Socialement, rapport yi Baye tissé depuis Maam Alaaji ba ci moom ak ci Sénégal ak bitim réew, jullit ak ñu dul jullit, loolu nit mën na ko creuser ba mu kii. Spirituellement, vraiment jiite ci tarixa bi courant bu sell boo xam ne yemeyoo ko ci góor ñi, mais góor ñi ak jigéen ñi ak jeunes yi, loolu lu raar la. Tax na ba nag responsabilité ñi plus jeune moom, ñi nekk mag war nañ leen dimbale ba nga xam ne ku fekkeewul dara, xamoo lu mu commencé, war nañ laa encadré ba nga xam ne du nag da ngay foog ne nu la neex nga mel. Seydina Omar nee na buñ demee ba am génération bu xamul jaahiliya ci jullit ñi rek ma tiit. Il faut ngeen xam fuñ jaar ba ñëw fii.
Gounack Baye Niass TV.
Dama koy junj parce que lu neex xam la. Politiquement, ankay, politiquement Baye créewul parti, mais Baye am na combat politique ci Sénégal. Opposé na lu ëpp 10 at Senghor, du daf koo mere, mais dafa ne woon rek comme démocratie lañu wax, Sénégal di réewum jullit, na fi ne, waaye nag na jullit jiite. Lii rek la ko waxee moom, na fi ne mais na jullit jiite, lii la wax. Alors gannaaw gi fi nga ko xamee mooy bi Cheikh Tidiane Sy di créer PSS rek, ñun ñëpp la mobiliser. Waaw, te bu doon carte rek ay maye atam ñooy gagné. De benn commandant nee na ko: "Sëriñ bi, man sax ku ma neex rek yaay gagné. Wallahi man ku ma neex rek yaay gagné." Xam nga loolu du démocratie. Mu ngo et itam yar na ay nit ñu nekk ay cadre politique, yar na ay nit ñu nekk ay cadre technique. Jéemu leen a dugal sax ci école islamique ndax du seen formation. Dafa la yebal Paris. Alioune Fall Manel, premier PDG ORTS, bàyyi ko jël ak baccalauréat ba yónni ko Paris ba mu ñibbisi deux fois lauréat ñëw fi. Am naa réewu africain moo xam ne parti ba leen libéré bañ dem indépendance, création ba Baye moo ko proposé te ci mbooloo la ko def. Xam na kenn 1960 ci pays africain yi koo xam ne bi ñuy jël seen indépendance yooyu ak De Gaulle dafa hésité, xam naa ka fa Baye yónni pour mu encourager ko ba mu xëy nangoo jël kii. Comme awma document yi sama loxo, moo tax jarul sax ma koy tudd. Waaw.
Gounack Baye Niass TV.
Mag ñoom xam nañu leen di jëriñ, ña nga ca.
Mag ñi ñoom xam nañ lay njariñ, ñoom ña nga ca. Gone yi dégg leen.